Carte postale bu tey ji ñuy waxtaane dëkk bi di Touba, digganteem ak Dakar nag toll ci 194 kilomètres carrés. Dëkk bi nag di ñaareelu dëkk bu ëpp nit gannaaw Ndakaaru. Ñu xayma askan wi nag ñu toll ci 1 million 500. Turu Touba jóge ci kàllaamay arab, muy benn garab boo xamante ne mu ngi nekk ci àjjana. Ville sainte bu Touba nag, kii di Cheikh Ahmadou Bamba moo ko taxawal ci atu 1888 ci àll bi di Mbaafar. Touba nag mu ngi tënku ci commune bu Touba Mosquée, nekk ci arrondissement Ndam, département Mbacké, région de Diourbel. Dëkk bi nag ëmb na lu toll ci 25 village, muy Aliya, Bustanul, Arifina, Daaru Alimul Xabir, Daaru Xaddim, Daaru Xuddoos, Daaru Marnaan, Daaru Marnaan 2, Soura, Daaru Minam, Daaru Salaam Ndaam, Jannatu Mahwa, Guy Mbind, Gédé Bousso, Kër Ñaa, Xayra, Ndindi Abdou, Samlaax, Touba Al Azhar, Touba Guédé, Touba Madiana, Touba Mosquée, Buxatul Mubarak, Ndaamaatu 1, Touba HLM, Touba Njaareem ak route de Daaru Xuddoos. Waaye nag Touba da di dëkk boo xamante ne dafa am statut particulier, ndax foofu li ñuy doxee dafa tënku ci charia. Dëkk bi du Touba nag, li koy doxal mooy màggal bi, ndax day jur koom gu bari ci ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi, dawalkat yi ak sàmmkat yi. Ci décembre 2018 sax la ñu inauguré autoroute Ila Touba bi nga xamante ne day lëkkale Dakar ak ville sainte bi, nga mën koo daw léegi ci benn waxtu dong. Touba nag foofu la bibliothèque bu gën a mag ci wàllu l'islam ci Sénégal nekk, ak lu toll ci 170 livres. Touba tamit am na université islamique. At bu jot nag ñuy amal màggal Touba, yamook 18 ci weeru safar, calendrier musulman, mu yamoon nag ak bés bi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba demoon Gabon. Bu ñu waxee nag ci wàllu réalisation biir Touba, kii di ñetteeli xalif bu Cheikh Ahmadou Bamba di sëñ Abdou Lahad Mbacké, nekk ci jal bi 1968 ba 1988, dafa amal liggéey bu am solo biir Touba. Bokk na ci yaatal jumaa ji, mu jógee ci 4000 places dem ba 6000 places, waaye tamit indi courant ci dëkk ba, installé fa ay réseau téléphonique, tabax lu toll ci 10 forage, benn aérodrome ak benn gare routière. Xalifu sëñ Touba yi nag nii la tëddee. Ki ci njëkk nag mooy sëriñ Mouhamadou Moustapha, ñaareel ba di sëñ Mouhamadou Falilou, ñetteel bi di sëñ Abdou Ahad, ñu gën ko xam ci Baylaat, ñeenteel ba di sëñ Abdou Khadre, juróomeel bi di sëñ Saliou, juróom-benneel bi di sëñ Baara, juróom-ñaareel bi di sëñ Sidi Mokhtar, ci mujj di sëñ Mouhamadou Moustapha. Waaye nag duñu wax Touba te waxuñu porte-parole bi di sëñ Bass Abdou Khadre, wax tamit ci imam ratib bi di sëñ Mamoun Bousso, sëñ Fadilu Abdou Khadre bi nga xamante ne mooy amal julli it, waaye tamit sëñ Afia Bousso bi nga xamante ne mooy amal juróomi ràkka yi bés bu jot, ba mu des julli fajar ak julli timis bi nga xamante ne kii di sëñ Baara Bousso moo koy jiite.